Jël téere seytaane bi samp ko.
Téere seytaane bi. Waa, ñu avancé ba tey par rapport ak seen mouvement yi, ba tey par rapport ak ñi nga xam ne moom ngeen tuddee valeur ànd sàmm jikko yi, ngeen yi wéy ba tey seen combat bi nga xam ne da ngeen bëgg pour ñu criminaliser li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi au Sénégal. Mu mel ni comme dafa nekk combat boo xam ne dafa vous avez perdu d'avance, parce que l'Assemblée nationale moom nangu ko sax validé. Gis neen récemment problème yi nga xam ne dox na ci diggante ki nga xam ne mooy Djibril War ak ku bokk ci seen kuréel, muy nekk le professeur Cheikh Oumar Diagne. Ñu bëri jàpp ne voilà, professeur Cheikh Oumar Diagne dafa def li nga xam ne mooy diffamation. Ñeneen ñi am ci beneen lecture, dañoo bëgg rek noppiloo ñi nga xam ne mooy mouvement ànd sàmm jikko yi.
Leeral, Cheikh Omar Diagne bokkoon, maanaam dafa génn ci ànd sàmm jikko yi yàggul.
Dafa génn ci am ànd sàmm jikko yi wala ci seen instance yi la génn?
Ànd sàmm jikko yi. Kon defe naa jotoo information boobu. Avant ñu koy téye, fekk na mu jël lettre démissionné, génn ci ànd sàmm jikko yi. Moo tax kon bokkoon la ñuy wax.
Je pensais que ci communication bi la détaché wu.
Waaw, non, loolu génnoon na ci avant. Ci dernière minute yi la génn ci ànd sàmm jikko yi définitivement. Ndax dafa resté woon rek doon membre simple, mais mujj gi la génn. Bref, loolu leeral la woon rek pour li nga wax ne bokk. Donte ne principe bu ànd sàmm jikko yi ba léegi mi ngi ci bopp, mooy principe bu xeex lu bon. Xeex lu bon ak bañ lépp loo xam ne nii dëppoowul ak suñuy valeur, loolu moom ñoo ko mos di bopp. Mais jëmmi kuréel bu tudd collectif ànd sàmm jikko yi moom bind na, yónnee responsable yi, wane leen démissionné na. Loolu bi mu koy def boobu xew-xew bi amagul. Léegi nag ma dellu si ci sa laaj, ànd sàmm jikko yi. Il faut ñu xam ne ànd sàmm jikko yi du aw nit, mais principe la. Du Babacar Mboup, du Makhtar Sarr, du Cheikh Omar Diagne mii ci nekkoon ni nga tudd ko léegi, du Adama Mbuub, du Imam Babacar Sylla, du Mame Makhtar Gueye bu Jamra, du. Ñooñu ay tur lañ yu ñuy cité, mais ànd sàmm jikko yi principe la. Mooy ñun dafa am lu nu sunuy maam sàmmal ba ñu jot ci, wareef la ñu sàmmal ko sunuy doom ba nu jot ci. Lii kese la. Ku nekk nag mën na am loo ci liggéey, am foo ci yem. Mais li wér te wér mooy day am ñeneen ñu ñëw yeggale ko. Moo xam dañu nekk ci biir kuréel bi wala biti kuréel bi. Ku mel ne Cheikh Omar Diagne génn na kuréel bi, mais dañoo gëm ne dana continuer fu mu mënti nekk di sàmm li nga xam ne nii mooy ay valeurs yi fi mag ñi bàyyi woon. Te ñun loolu moonu tax, loolu moo tax ñun tey ñu jot ci ba di ko ndamoo, ba taxaw ne dañ koy sàmm ngir sunuy sët jot ci. Ko defee kon ànd sàmm jikko yi loo rekk la, mooy lu baax leen nu fi bàyyeel lañ wax ne nanu ko sàmm. Essuyer amu ci. Ñun départ aguñu sax bay essuyer, ndax benn mbir lañ jël boo xam ne mooy mbirum xeex ngóor jigéen, te loolu lenn la ci biir li ànd sàmm jikko yi di xeex. Ànd sàmm jikko yi ba muy juddu, xeex ngóor jigéen taxu ko woon a juddu de. Ànd sàmm jikko yi en 2017 la juddu ca Parcelle. Site internet bu nu ubbi woon di ci dugal ay vidéo scandale, lii moo waral ànd sàmm jikko yi juddu. Mën naa ne ci man mii la jaare, man mii toog. Benn technicien bu nekkoon Seneweb, ñu ko doon tuddee Amdi Moustapha Ndiaye, ñu bari doon ko wooyee tubaab. Moom moo yëg site boobu, signalé ma ko, yónnee ma lien, ma xool, jokkoo ceeg ñi ma ciy jokkool. Ca biir ñooñu sëñ Babacar Mbuub mi bokk ca. Moom laa njëkk a woo sax wax ceeg moom ci tënk. Loolu moo waral ñu dajaloo waxtaan ne nañ taxawal ànd sàmm jikko yi ngir xool loolu nan lañ ci uteelu ko saafara. 2017, 2018 REFAM bi ñëw fi, ñu taxawalaat collectif tuddee ko non à l'homosexualité, non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Taxaw ne bëgguñu REFAM am ci Sénégal, ndax franc-maçon àdduna bi yëpp ñoo ne woon dañuy dajaloo Sénégal, def ko mu nekk seen capitale Dakar. Ñu lànk bañ jug taxaw. Ba Yàlla def ñu mujj ko fomm. Loolu waxaguñoon boobu, tudd nañ collectif bi franc-maçonnerie mais ak homosexualité, mais boobu waxaguñu woon lu jëm ci agenda LGBT yi. Diggante bi yu bari ànd sàmm jikko yi def na ko fi ci ay combat. Am na artistes yoo xam ne gannaaw Yàlla seeni clip bu nekkul di jàll ci télé bi, ànd sàmm jikko yi moo ko waral. Ndax yenn yi bi ñu ko gisee ñu signalé ñu ko, dañ ne wax ak ñoom ci suuf, ñoom ñoo bindal seen bopp lettre, déposé ko ci télé yi seen clip nekkoon, ne buñ ko jàllaleeti. Ñu gis ne jàllaleetuñ ko, ànd sàmm jikko yi bàyyi noonu. Am na artiste bu mag boo xam ne nii da daan def wàllu peinture, ku sant Njaay la, ñu bari xam nañ ko.
Gannaaw Yàlla bu arrêté jigéen ñu daan futti diw leen ban photo leen di leen exposé, Ànd Sàmm Jikko Yi moom moo ko waral. Te loolu daan na ko def at mu nekk, mais Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñu jógee yëg loolu taxaw ci, ci la reculer dellu ginnaaw ne arrêté na ko, ba léegi gisatuñ mu def ko. Biñ demee nag ba 2019 jàpp 2020 lañ gis ne am na benn agenda LGBT buy déroulé ci àdduna bi. Sénégal dugg na fi ba ñu ngi ci avancé ci ay jéego, ba li mujj mooy code de la presse bi ñu dugal ci article 18 bi luy tere ñuy wax dara góor jigéen, orientation sexuelle nit ki ñu ne waroo ko ci sikkal. Suñu permis ñu jël genre dugal ko ca, gindi dindi sexe. Ñun leen luy genre, sexe lañ xam, góor ak jigéen. Ñu ne ñu léegi daal genre. 2016 ñu jël sunu ministère dugal ci genre, ba léegi dindi wuñ ko ci. Ba dégg naa ndaw si nga xam ne moom lañ ko dénk bi ko Ànd Sàmm Jikko Yi ñettamalee, mu ne non, genre daal du dara lu dul koom-koom bi ci réew mi, góor ñeeg jigéen ñi yem ci. Ma ne ko lu mu uti ci permis? Koom-koom bi góor ñeeg jigéen ñi yem ci, nga def ko ci permis. Te bi ko Ànd Sàmm Jikko Yi reetetee coow li bari, ci lañ tàmbali génnee ko ci permis yi, delloo si waat sexe. Ah, koom-koom la kay pour ñëpp yem ci, reeteet warul tax nga dindi ko. Ñun kay leeralal ñu rek nenu yéen li ngeen di wax tëddeewul noonu, kaay leen ñu leeralal leen lii, boo gisee ñu dugal ko lii la, lii la. Waaye ñu ne ah attention, lii agenda LGBT yi la de, genre bii ñu gis ci permis ba coow la baree ñu gaaw retirer genre, gaaw delloo ci waat sexe. Lu xew? Ànd Sàmm Jikko Yi yii la topp, yii la topp ba ci éducation bi ñu gis ne agenda LGBT yi ñu ngi ko ci déroulé. Lu mu jul fii ñu jógee léegi la muy Tëngéej, dem ba toll ci compo, ñu indi leen benn juge boo xam ne ci góor jigéen lay wax. Xale bu doon góor jigéen war ko informer yaayam ne leen góor jigéen laa ki papaam. Gars yi ji ko jég ko, coow li ne kur ka jiite école ba ne dafa juumoon dugal ko, dafa leen rëcc mu dugg ci juge yi. Xoolal tappale yooyu yu mel noonu. Bi ñu ko dajalee ba mu bari lañ ne nag mbir mi nekkul wax kese moo koy sottal. Nañu jug wër Sénégal gépp ne leen am na agenda boo xam ne nii international la. Lobby yi porté ko ci njiital seen bàjjen yi, ñu ne dañoo bëgg réewu àdduna bi yépp ñu dépénaliser ngóor jigéen, nangul góor jigéen yi. Ba Sénégal ñi ngi tàmbali di dox jéego yooyu, donte discours yi nag, discours yi mooy du fi mos a am, mais buñ demee officiellement ONU, discours yañ fay tenir buñ amee seen daje yooyu noonu Genève ak fu ni mel, dañ ñaan Sénégal amul loi buy tere ngóor jigéen. Sénégal yebal fii benn délégation en 2018, ñu dem Genève toog fa ne Sénégal amul loi buy tere homosexualité. Loi bi fa nekk li muy tere mooy acte contre nature. Ñoom ñoo ko wax ñuy dégg de. Ah, ci lañ jóg ñun tamit reeteet wër àdduna bi ne gannaaw Sénégal amul loi buy tere ngóor jigéen, léegi dañoo bëgg loi buy tere ngóor jigéen. Ñu wër def lu ay signature, million sénégalais yu teg signé ko, xalifa généraux yi signé, association femmes yi signé, association ndaw ñi signé, société civile bi signé. Ñu woote le 23 mai 2021 fële ca place de l'Obélisque, sénégalais yëpp génn, ñëpp ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Loolu waral ñu ne kon nañ seet naka la ñuy defee lu mel noonu. Ci lañ seeti ñi seen xam-xam màcc ci wàllu loi, ñu wax noonu li ngeen bëgg nii ngeen mën a jaar pour am ko. Article 319 bi alinéa 3 ngeen di jël ngeen modifier ko, ndax la ca nekkoon luy jege luy wax ci mbirum góor jigéen, la ca leerutoon jël leen ko ngeen leeral ko. Baatu LGBT ñu dugal ko ci biir constitution, lesbiennisme, lesbienne, gay, transgenre, yooyu yëpp mu nekk lu leer, nécrophilie ak zoophilie, yooyu yëpp ñu jël ko dugal ko bind ko mu leer, ba nga xam ne kuñ jàpp ci yu mel noonu buñ ko yóbboo ci juge bi dana am loi bu leer bu mu sukkandiku man la teg ay daan ba ëllëg keneen du ko def. Ñu jël loi bi modifier ko, jël ko yóbbu Assemblée nationale. Xanaa ñun suñu jaan wàcc na. Le 22 lañ ko yóbbu Assemblée nationale, le 23, le 24 Djibril War génn saaganu, moom mi porté plainte Cheikh Omar Diagne mi tey ba ne dañ ko tëj. Moo njëkk a génn taxé nu ay terroriste, ba taxé nu am na sax ay góor jigéen ci sunu biir, am na ci ñuy tuddee tëddee góor ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Yemu ca ba ne imam Dicko jóge na Mali ñëw Sénégal, am na ñum giseel ci ñun, procureur woowu ko waxul ak moom, mu toog ba mu neex ko Cheikh Omar Diagne répliqué wu ci kawam, tontu ko, mu porté ko plainte, ñu jàpp Cheikh Omar Diagne. Kumba am ndey ak kumba amul ndey, jaay doole kese lañ ko jàppee, du leneen. Ndax lépp lu mu wax ne Cheikh Omar Diagne wax na ko ko ba mu plainte ko ñu tëj ko, wax na lu ko raw Cheikh Omar Diagne kuréel bi mu bokkoon di Ànd Sàmm Jikko Yi, te Ànd Sàmm Jikko Yi tontu wuñ ko, faale wuñ ko. Mooy député bi njëkk a taxaw ma dégg ko mu taxaw Assemblée nationale 2021 di défendre drapeau LGBT yi, moom Djibril War.
Taxaw ne drapeau bi dara nekk
Mais mbirum Cheikh Oumar Diagne mu gaawee ni ñu patam patamee ko, est-ce que au-delà de Djibril War sax, est-ce que nekkul Cheikh Oumar Diagne il dérange? Parce que moom dafay am ay position yoo xam ne yu particulière yu muy am moom, même sax si par rapport ak kër diine yeeg et ainsi de suite.
Ku ne ku ne ak ni nga koy jàngate. Këru diine yi moom nañ ko teg, loolu beneen affaire la. Cheikh Omar Diagne problème ak këru diine yi, loolu wooye wuñ ko ci yoon. Déjà sax këru diine yi ba ñu amee ñoom jafe-jafe, am na ñu jug porté ko plainte. Procureur dana sans suite.
Donc finalement, est-ce qu'il ne dérange pas? C'est pas quelqu'un boo xam ne
fale. Ma ne mbirum këru diine yi ak ñaari, tout le temps damay bëgg ñu séparer ko. Cheikh Omar Diagne mi am problème.
Mais est-ce que mën nañ ko séparer aussi pro kii?
Ma ñëw rek, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Bu fekkoon Cheikh Omar Diagne problème ak këru diine yi mooy tax, kon porté nañ ko plainte bu yàgg. Bu dee loolu la, kon jàpp nañ ko ca bu yàgg. Xudaamul Xadim mën naa tudd seen tur, bind nañ plainte, déposé ko ci table procureur pour Cheikh Omar Diagne. Procureur ne sans suite. Cheikh Omar Diagne tooñul benn kilifa. Loolu yoonu réew mee ko wax, procureur réew mi ñoom ñoo ko wax ne tooñul benn këru diine. Loolu ñu jël ko bàyyi bañ fàtte benn député boo xam ne moo ko saaga mu fayu, ndax moo njëkk a saaga kuréel bi mbokk, porté ko plainte, ñu jàpp ko. Kon mën naa jëlee foofu noonu ñi muy déranger. Kon ba nga xam ne moo tax état bi jug, nekkul nitu diine yi, mais lobby la. Loolu lañ gëm ñun, te ci loolu lañ koy soutenir tamit. Su fekkoon si Omar Diagne mu am problème ak benn këru diine démb ak barki démb, ca loolu lañ ko wooyee, am lu mu wax te loolu nekkul dëgg, buñ ko jëlee téye ko ci lu mel noonu, ku mel ne Makhtar Sarr du ci ŋaang, ndax du ma ànd ak kenn ci lu dul dëgg, du ma ànd ak kenn ci tooñ. Su fekkee moo wax tooñ ab kuréel, nañ ko yóbbu ci yoon. Su fekkee dem nañ ci yoon gis ne tooñul, nañ ko bàyyi. Bu tooñee, lu yoon wax nañ ko ko def ci këru diine. Loolu aw ma ci débat, aw ma ci lu ma ko ci jàppale. Mais Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne ni benn jib député moo taxaw saaga kuréel bi mbokk, mu répliqué wu ci kawam. Député boobu noonu leen duggaat ci même émission ba ñu waxee ne ci la ko waxee la mu ko waxoon. Muy émission boobu amoon ca Walfadjri, delluwaat ca propos yi gën a ñaaw, ne ànd sàmm jikko yi xanaa dañoo ne bi ñuy nekk xale dafa am ñu leen doon tëddee. Moo tax fu ñu toll góor jigéen, góor jigéen. Ñun ñëpp ñu ngi toog, ñun ñëpp mu saaganu, kenn tontuwul. Ba muy jeexal mu ne Cheikh Omar Diagne fu mu dajeeg moom dana ko def ni ñuy def jigéen. Jibril Waar a wax loolu, ñëpp di ko dégg ci antenne bi. Loolu 28 décembre la ko wax. Yëguñ plainte janvier, février, mars. Ba Cheikh Omar Diagne annoncé ne dafa bëgg doon député, ci la plainte bi ñëw.
C'est vrai.
Mais sénégalais yi nañu waxante dëgg, ñu séparé mbiri. Kon ban Cheikh Omar Diagne moo am problème fi mu toll nii? Du Cheikh Omar Diagne boo xam ne amoon na problème ak benn communauté. Cheikh Omar Diagne boobu noonu, loi réew mi réglé wul dara lu jëm ci ay mbiram. Wax naa ne nag lu sensible la, ndax nit ñi seen pas-pas dafa fort. Te nag ku nekk buñ laalee sa pas-pas, wax dëgg fa yàlla dana la metti. Dañuy massawu bu baax kum laal pas-pasam ci wàllu googu. Moo tax ma ne woon bu doon ci côté boobu noonu la, du ma ci dugg, ndax am na loo xam ne ni du ma ko cautionnel kenn muy tooñ benn communauté. Bu fekkee tooñ la, bu dul tooñ nekk leneen tamit, loolu noonu leen leneen neneen lañ koy régler. Waaye nag mbir mii dafa am beneen facette, te ñi def lu mel nii profité nañ ca la weesu woon, xam ne kat kii buñ ko jëlee jàpp ko, soutenir soutien bi mu war a am xëy na dana des. Ñii danañ ko jàppale, ñii ne duñ ko jàppale. Yooyu yëpp calculer nañ ko ba noppi soog di ko jàpp. Waaye du tee rek bu wax dëgg jotee nañ waxante dëgg, ndax ku nekk sa bàmmeel. Cheikh Omar Diagne mii député bii woolu ñu téye ko, man dama gëm ne lobby yi ñoo ko téyelu, mais pas ay nitu diine tax yum joteel moo tax ñu téye ko. Loolu amu ci, ndax loolu noonu le weesu woon na ñu marché ci naqarlu ko, waxuñ ci dara lu ci jëm. État réew mi amul benn kilifa guñ fii xas mu jug ne mi ngi la koy fajal. Tout le temps ay ndaw nekk fii ci réseaux sociaux yi di attaquer ay Serigne Touba ak El Hadj Malick. Benn yoon la ci procureur dul jug. Ñaata yoon la fi ay kuréel jug di wax ay nit ñuy attaquer aw nit? Benn yoon la ci réew mi di attaquer ay kilifa, benn yoon la ci réew mi waxul. Waaye Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne dafa bokkoon ci ànd sàmm jikko yi, dama naan sax bokk ci cadre boobu noonu li, ndax mbir yi ba muy xew ba tey mi ngi woon ci biir ànd sàmm jikko yi. Cheikh Omar Diagne boobu nga xam ne moo taxaw ne dafa opposé wu, day xeex lépp lu jëm ci ngóor jigéen, franc-maçonnerie. Cheikh Omar Diagne boobu dafay déranger lobby yi, élément la bu dangereux boo xam ne lobby yi yàgg nañ ko teg bët. Kooku nag lañ wax ne duñ ko bàyyi ci loxo lobby yi ñu koy sacrifier. Nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, mu nekk fu muy continuer combat am ci xalimaam. Bu génnee ñu ñaan mu continuer combat am ci làmmiñam. Mais du ñu nangu mukk kenn di ñu gëmloo ne Cheikh Omar Diagne dafa am ñum joteloon lii laa lu weesu ba tax na loolu bettu ñoon pour ñu jàpp ko. Non, Cheikh Omar Diagne bii ñu jàpp ko doole jaay doole la, kumba am ndey kumba amul ndey la, ci lañ ko jàppee. Waaye du Cheikh Omar Diagne boo xam ne dafa amoon ñeneen ñu mu joteloon ci lu jiitu, ci loolu lañ ko jàppee. Loolu nag ànd sàmm jikko yi, wax dëgg fa yàlla, ku jàpp ne loolu mooy tax ànd sàmm jikko yi reculer, yëgoo li xew. Ay junniy Cheikh Omar Diagne fi nekk, ay millions yi Babacar Mboup fi nekk, ay téeméeri Makhtar Sarr fi nekk.
Ñoo xam ne ni tey ku nekk ci ñoom, buñ jàppoon ñi ci bopp bi ñëpp tëj leen Rëbës 10 ans wala 20 ans, du tee dana am ñu continuer liggéey bi, insha Allahu taala. Loolu il faut ñu gëm ko. Mbir mi nekkul combat boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi, maay vice coordonnateur bi, utuma ci dërëm, du tagg du dara. Man maay taal sama oto, maay jël sama alal, maay yàq samay nelaw. Dara nekkul jubluwaay bi lu dul jëmm Yàlla ji ak lu sàmm mbaax gi ñu fi bàyyi woon. Leneen nekkul ci ginnaaw.
Gars yi ne da ngeen jël, da ngeen recevoir ay financement occulte.
Ñoom ñoo ko xam, ndax kuy jot yu mel noonu, ku ko neex mu accuser ko ci jot yu mel noonu. Ànd Sàmm Jikko Yi, sama oto baa ngi nii ci buntu kër gi ma gaaree, taal naa ko, ñu dem Njaasaan, Tiwaawan, Kaolack, fu nekk. Rarement la Ànd Sàmm Jikko Yi yëkkati benn 20 000 francs ñu ne nañ ko dolli ci carburant. Man maay volonté wu sama oto bi, carburant bu ci dem maa ko ci def. Événement yi fi am yëpp buy waaj, maay taal sama oto def ci carburant, ñuy wër presse bi yëpp. Dërëmu Ànd Sàmm Jikko Yi di ci dugg.
On vous taxe souvent de politiciens encagoulés, waaye dafa mel ni comme fu mu toll nii ak législative yi nga xam ne jàpp neen ko, gis neen ñu ëpp ci seen ay membres aussi ñu ngi wane seen bëgg-bëgg ngir bokk ci député yi ñu nar a tabb foofu lee ci 31 juillet bi ñu war a dëgmal.
Yàlla na gën a yokk, ñu bari nañ gën a waaj pour dem ci législative. Yàlla na gën a yokk ci ñooñu nekk suñ biir. Déglu ma, ñi nekk suñ biir ak Ànd Sàmm Jikko Yi ci boppam ñaar la yu bokkul. Ànd Sàmm Jikko Yi, ku tudd Babacar Mbuubu koy coordonné, Makhtar Sarr moom moo ca topp. Kenn ci ñoom yëgleegul ne dafa bëgg a doon candidat.
Mais professeur Cheikh Oumar Diagne si yéen la bokkoon, kii di Abdou Karim Koumra aussi si Abdou.
Ànd Sàmm Jikko Yi, xam nga ñaata kuréel la ci nekk? 100 kuréel yu teg.
Mais ba tey si yéen la bokk ah.
Ma déglu ma rek ma ñëw, 100 kuréel yu teg. Ànd Sàmm Jikko Yi yiliful kuréel yooyu yëpp. Ku ci neex am nga liberté, ku ci ne am nga liberté ci sa kuréelu bopp nga dem defi li nga bëgg a def. Am na ñu nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ci pouvoir bi la ñu nekk, am ñu ci nekk ci opposition bi la ñu ne, am ñu ci ne ci société civile bi la ñu nekk. Ñooñu nag du ku nekk la mu jël ne position mooy position Ànd Sàmm Jikko Yi. Non, Ànd Sàmm Jikko Yi officiellement déclaré guñ benn yoon, du ci lu nëbb, du ci lu feeñ, ne dañoo bëgg a dem ci élection tel wala tel, wala dañuy jàppale politicien tel wala tel. Ba tey amagul. Ku mu neex nag nga ne ab politicien encagoulé, ndax léegi moom gannaaw politique dañ ko jël yàq ko. Politiciens yi nekk ñoo xam ne ñoo jël réew mi not ko, njubadig yëpp ñu nekk di ca nekk. Moo tax léegi ku ñu bëgg a saaga rek ne la politicien nga. Loolu politiciens yi ñoo war a xoolaat seen bopp.
Parrainage Parrainage bi aussi, Oustaz Makhtar, ban gis-gis nga ci am?
Ba léegi ku ñu bëgg a saaga rek ne
Da nga jàpp ne filtre la wala sax quelque chose bu normal bu ñu gisee nombre de partis politiques yi nga xam ne am na Sénégal aussi, Oustaz?
Awma ci xam-xam. Parrainage moom, wax dëgg, awma ci xam-xam. Xam naa boo invité ñu ma gën a maîtriser wàll googu nga laaj leen.
D'accord Oustaz, ñu xuus ba tey par rapport ak yéen ñi nga xam ne yéenay Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que ñu bëri danaan ma boo amee chance jàkkaarloo ku bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, wax ko ñoom si ban kàddu la ñuy waxee ñoom ñoo war a sàmm jikko yi, ak tamit yan jikko la ñuy sàmm aussi.
Dafa mel ne laaj bi de dellusiwaat rek na. Wax naa la Ànd Sàmm Jikko Yi li ko li mu juddoo, xanaa déggoo li ma wax ak combat yi nu ma ne.